Ousmane Sonko mosta woote fitna. Li mu woote mooy Sénégal dama taxaw pour bëgg ko jiite. Toog xalaat ak i xaritam ak i wëllëreem nan lañ koy jiitee boobaak léegi 10 ans. Ñu opté woon ni bu ñu eggee 2024, incha Allahu taala, par A ou B, ci kattan bi qudratillah, dañuy téye Sénégal suñu loxo. Loolu lañ doxal ba egg si fii. Diggante bi nag la ca xew yépp xam nañ ko. Da ngaa tëddee kii, da ngaa nangam, da ngaa dugg fii, da ngaa sàcc portable. Dem nañ sax ba Diomaye ñu jiiñ ko sàcc portable te mu ngi ci kaso. Tu crois que ça c'est normal? Nañuy seet li ñuy wax te am fu ñu koy teg.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Alors bu ñu weesoo loolu, Djibril Beye, ci li nga xam te ne moo aju ci curseur bi ñu déplacé ci seen candidat di Amadou Ba, xam nañ li mu tontu ne moom li ko yitteel déjà mooy ci li mu ne campagne bi, saafonteeg askan wi, fexe ba li mu bëgg ci ñoom mu indi leen ko, waaye ci ngoon ak le 24 mars mu jotee ci gën a continuer liggéey bi. Le fait que mu jàpp ni ku mel ni président Macky Sall nekkatul enjeu, gis nañ seen biir sax ñii dañ naan Amadou Ba la, mais am ñu ne Macky Sall ci seeni veine ni mu ne nekkatul enjeu, nañu ko fàtte. Yéen da ngeen faa roof ni mooy dëggal ni am na lu dox ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall lu ñu xaatim.
Waaw, dama ne.
Ba tax du ko tudd, waxatul comme ni mu doon waxee ci moom. Xëy na am na ci lu ñu ci luñ juboo.
Waaw, du ko tudd Du ko tudd.
Mooy ni loolu oui. Waaw.
Du ko tudd parce que dafa waxtaan ak moom. Mon frère, il faut éviter des fois par parloo bu baaxul, c'est-à-dire que da ngay même contredire sa bopp. Xam nga, quand tu prends de mort, waxuma sax dégâts matériels, ay nit yu dee, nga ne c'est des dommages collatéraux, seeni famille di la dégg sax rafetul.
Non, waxuma loolu de.
Si yaa ko wax.
Waxuma loolu de, déedéet, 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 waxuma loolu de.
Déglul.
Dama ne xaar ma waxaat li ma wax.
Non, Non,
Non, xaar ma waxaat li ma wax. Déet, bul ma fu ma may boole ak Sénégal.
Mën na.
Lien bi
Déet, xaar ma waxaat li ma wax.
Déglul rek.
Déedéet, déedéet.
May
Xaar ma leeral sama
Léegi kon loolu la déggee.
Bu dee waxoo.
Corrigé ko, corrigé ko de, balaa mu lay boole.
Waxoo loolu,
Xaar ma leeral sama kaddu.
Corrigé ko. Corrigé ko.
Léegi
Dama njëkk wax ni.
Après dinañ ko teg émission bi.
Dama njëkk wax ne loi d'amnistie erreur la. Parce que bu ñoom bu ñu amnistie, Yàlla amnistie wul.
Wallaay.
Ba ma jox exemple Alquran, ma ne.
Parole, ah,
D'accord.
Ma ne que ne yéeféer yi ëllëg danañu taxaw bés bu ñu jëlee benn
Waaw. Way.
Loolu wax nga ko, mais wax nga Alors,
animaux. Xaaral, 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 non, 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 li ma bëgg wax ni. Non, li ma quand je dis dommage collatéraux, quand je dis dommage collatéraux,
Tey da ngaa
Day da ngaa yaru.
Non, dommages collatéraux, xam nga dommage collatéraux mooy lii am na.
Waaw.
C'est-à-dire que jongante am na.
Ñaar.
Lii la jur.
Waaw, ñaar.
Li nga xam ne ñi ko jur sax bëgguñu ko woon.
Léegi yow li nga wax leer na. Moom moo ci déggee.
Loolu mooy loolu laa tuddee dommage collatéraux.
Moom moo ko Kon sa compréhension
Léegi Lamine. Lamine.
Mais mooy ñaa ngi xeexe yow.
la yow.
D'accord.
Ma Ma toj ci bëtu ma may dem bay dóor.
Léegi Mamadou Lamine.
Toj ci bëtu kii.
D'accord, léegi Mamadou Lamine.
Ma ne.
Li nga wax leer na léegi moom.
Mais oyofalu ma ñi nga xam ne dañoo génn àddina, parce que loolu Yàlla dana ko àtte ëllëg.
D'accord.
Amuñu.
Moo tax ma ne ku si nekk sax yoboo na nga dem seeti ka nga def du tort.
On est dans une république ay
D'accord, c'est clair.
Ça, non?
Wax nga ko.
Déglu ma, nous sommes tous des croyants. Maa ngi ni dama woor. Yàlla
Waaw, mais kii tàng na ah.
Eh déedéet, non, noonu lay waxee imam.
Mais mu ngi taxaw ki muy waxal xamul moo ko magam de, déglu ma.
Imam, noonu lay waxee, non, noonu lay waxee.
Mais comme c'est pas comme ça dañuy débat.
Mais
Gaynde la, gaynde la, gaynde la, gaynde la.
Ah Déedéet.
Waxal Ousmane Sonko. Kilifa buy wax du wax gat sa gat sa.
Gat sa gat sa.
Man dama wax ci kaw.
Gat sa gat sa du saaga.
Déet, man ci kaw laa wax.
Mais Jibril, ñëwal ci lii.
Du saaga. Bu dee saaga sax moo wax la Yàlla saaga na.
Jibril. Jibril.
Yàlla publiquement la saaga.
Waaw.
Dem leen jàng.
Waaw.
Waxuma loolu, dama ne.
Imam, il faut
Gat sa gat sa bi ngay wax du saaga.
Pareeguma.
Yàlla publiquement la saaga.
Pareeguma.
Imam.
Non, may ma, pareeguma.
Ah waaw, loola.
Merci.
Imam, waaw.
Dama wax ne sëñ Boo am koy yedd, da ngay yedd sa leader politique.
Waaw, ñëwal ci man. Jibril. Jibril. Jibril, Jibril.
Ma ni Yow mii yaa waxul
C'est pas le plus important, Jibril. Jibril, c'est pas le plus important.
Non.
Ñëwal ñu wax ci, waaw.
Jibi, waxoo xam-xam.
Kii de kii, ñëwal ci li ma la laaj.
Waxoo xam-xam.
Dama laa laaj.
Ousmane ba pare
Waxoo xam-xam.
Jibril, man maa wax ak yow. Maa wax ak yow, xoolal, waxal ak man.
Parce que moom
Yow yedd, yow bu ko yedd, yeddal sa bopp.
Émission bi day yàqu.
Gat sa gat sa amul.
Mais c'est pas le plus important.
Gat sa gat sa œil pour œil, dent pour dent.
Imam, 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 please. Imam.
Nañu teg affaire bi ci yoon rek, mais kon du sinon kon du baax.
Imam, imam, s'il vous plaît. Imam, dañ nekk ci koor.
Xam nga maa ngi baax, maa ngi wàcce parce que imam laa.
Imam, imam.
Ba pare maa ngi wàcce parce que maa ngi ci weeru koor.
Voilà, please.
Mais laaj ma Ousmane.
Ngir Yàlla ak Intéressé wu ma man, dama leen fi woo parce que ku ci nekk yéen dafa am lu nekk seen bopp mu yitteel waa réew mi, ñu bëgg a xam ku ci nekk lu nekk sa bopp.
Non, débat day tegu ci yoon rek.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Bëgguma ay kuy benn benn ñaar yooyu, c'est pas le plus important, ngir Yàlla ak yonent bi.
Individualiser débat bi du am.
Da ngay commencé loo xam man ñëpp dama ko rafetlu, mooy ni.
Ousmane kenn
soo waxee lu mu d'accordul, xaaral rek, xaaral imam mi, soo waxee yow lu mu d'accordul damay gis nga jël note. Yow boo waxee lu mu d'accord ki jël note, ñu yem ci loolu bañ a dagg kenn ku ne wax xalaatam.
Moom mooy daggaate.
Léegi waxal sa xalaat, xoolal fii ku nekk da ngay wax sa xalaat. ak sa conviction ñu dem.
Moom rek mooy Yàlla dogal na mooy imam.
Léegi Jibril, please, ci li ma la laaj, ci li ma la laaj ngir Yàlla, ñëwal ci loolu.
Mais je relève deux choses.
Waaw, d'accord, boo ko relevé.
Le président Macky
Nekkal ci idée yi rek.
Bul def ay attaque personnelle.
Il a changé le visage de ce pays. Ku toog fii di wax ne de presque li mu fi def lu baax sax bëriwul, kooku moom neex dëgg Yàlla, Sénégalais bu ñu la xoolee sax duñu la jox cër. C'est un homme quand même bu am moral. Léegi nag, man dama ànd ak moom. Mooy suma leader politique, mooy suma président de parti de coalition. Lii mu def nii, dama jàpp ne on devait situer les responsabilités avant de le faire.
Ah.
Benn ma jàpp nag la ko indi mooy waxtaan. Ousmane Sonko bi ma ko déggee démb, ñaawluwu ko parce que waxtaan la. Jarul nga fekkee ko, da ngay déglu. Xel la ñu am. Xam nañu Ousmane Sonko mu ngi waxtaan ak Macky Sall, lu normal la. Keroog bi muy dem ci procès Adji Sarr, dama wax ne Ousmane na sol lu weex mu dem wuy ji justice, ñun ñëpp dinañ ko défendre bu dee dañ ko complot. Man loolu laa gëm. Dama ne na dem waxtaan ak Macky Sall. Réew dañ koy waxtaane, mais ñoom ñoo waxoon. Moom dafa ne sax Macky Sall du ko wax président, du mës a toog ak Macky Sall. Ba ay citoyen am droit dem toog ak Macky Sall, mais ñu xalab leen, tam leen dëmm. Mais loolu tamit duñ ko fàtte, dañuy waxtaan. Waxtaan wax dëgg ca la. C'est pour dire à ces gens du PASTEF, certaines personnes du PASTEF, qu'il faut être tolérant. Moo tax Ousmane tey mu ngi waaf, mu ngi waxtaan, mais day waaf, bugg ko assumer. Loolu laa nekk di leen xamal. Macky Sall nag assumer na ne maay président, def naa loi d'amnistie, xam naa loo leen xamul. Au moins il l'a assumé, il est courageux. Mais Ousmane Sonko bëggul feeñ ci waxtaan bi. Donc dama ne waxtaan am na, loolu jarul nga fekkee ko. Beneen mbir bi mooy Sénégal dafa yàqule alal ju bëre, te tamit kenn gisu fi nit Macky Sall yónni ay nit ñu yor fetal rey ay nit. Loolu tam wax boobu rëy na.
Waxuma loolu de.
Ah, yaa ko wax. Des hommes armés.
Dama ne xëy na sax de yooyu moom yëgu ko wala defu ko.
Non, kan moo ko yëg? Kan moo ko yëg?
Maanaam li mu bëgg a wax, ñu situer responsable, ñu xam ñi rey ñooñu ñan la, parce que gis nañ ko.
Non mais justement, mais da ngay wax Mais ñi fi woote Sénégal.
Gis nañ ko, ah. Mais Djibril, loolu gis nañ ko ah ci manifestation yi, oui.
Mais dama ne, ca bañ koy gis, dañu jàpp ne dañ ñoo rax, dañu jàpp ne ñu jóge ay rebelle lañu.
Ah. Léegi ñooñu ñëw dugg ci réew mi.
May ma ma ñëw. Dama ne
Dugg ci réew mi, def liñ def, ñu dem. Xanaa amatuñu état?
Ma ne
Non, xanaa amuñu état? Moom laa am na, am na, waaye am na.
Non, faut pas dire ay rebelle lañ bu yee fitna.
Am na, am na. Am na.
Non, waxuma du.
Calme-toi, dama ne.
Mais rebelle yi mën na bañ a doon sax sénégalais.
Waaye man
Mun na doon Waaw, maanaam rebelle yi sax buñ ko askanee doomu Sénégal, mën na bañ a doon noonu, mais loolu li koy leeral.
Doo ma may ma yegg. Imam, may ma yeggali.
Mais dama la bëgg a wax ne entre parenthèse rek, dimbali ñu ci mot boobu, s'il te plaît.
Waaw,
Dama ne, ah, lu tax ñu wax rebelle?
Mën na am de.
Xam nga lu tax ma wax la?
Xam nga luy rebelle?
Xam nga lu tax ma wax la? Waxuma.
Da ngay bañ dégg rebelle.
Waaw.
Lu tax?
Man xam nga lu tax ma bañ ko?
Ah.
Mooy ni buñ leen sosal ñoom ni ñoo def lii, foofu laay wax li ñu gis ñu.
Lan mooy rebelle?
Dëgg mooy ñëw, li ñu gis mu tëdd di tiire.
Waaw, may ma ma yegg, dama ne.
Waay.
Pape.
Waaw.
Ñu jàpp ne ñi fa newoon dañ ñoo rax, mën na doon ay rebelle, mën na doon ñu jóge ci yeneen réew, mais c'était des choses planifiées pour taal Sénégal. Donc loolu la ko indi, c'est des hommes politiques qui ont eu un discours violent, qui ont poussé, parce que mën nga rey ay nit te jëloo fetal tiire leen. Boo amee Yàlla bu la mayee kàddu, ay xale topp la, naw la, nga loo leen wax ñu def ko, mais sa wax war nga ko xoolaat. Kon ku bëgg a génnee Ousmane Sonko ses responsabilités ci li fi xew 2021 ak 2022, da ngay wax lu la neex. Léegi nag.
Oui. La posture de Amadou Ba. Ci la doon laaj.
Maintenant Maintenant Amadou Ba, c'est le candidat de Macky Sall. Ousmane Sonko bu taxawee ne Macky Sall amatuñoo ak moom affaire, Amadou la ñu amal affaire.
Est-ce que war naa yem rek ci wax
Xanaa dafa fàtte ne Amadou Ba, balaa nga naan naam ne fa, Macky Sall moo ko def candidat.
Amadou Ba du candidat.
Léegi nag ma bëgg la xamal, Pape.
Waaw.
Deal bi moo matagul.
Mooy luy deal bi?
Xam nga dealu Ousmane Sonko lan la? Mooy élection yi sax ñu reporté.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Gis nga Karim Wade, courage bi mu am di dugal ay proposition de loi am assemblée. Ousmane Sonko dafay waaf.
Day waaf.
Mais dama la ne, dama lay wax ay générosité Diomaye ñañaña. Non, xaar leen. Te ñu ngi wax ay bureau assemblée nationale dañ leen convoqué. Ñu ngi wax ay waxu dissoudre le conseil constitutionnel. Da nga ko dégg mu wax ci report, d'accord ma ci. Ousmane Sonko noonu la waxee report de bi ñu ci waxee d'accord ma ci, amnistie d'accord ma. Nee naa nañ ko voté, bu fekkee ne am na lu ñu ci dugal bu leen ko voté. Xam nga ne yooyu waxu tappale la.
Lan la nga Mooy lan mooy deal bi?
Léegi nag Amadou Ba. Ma ne.
Su sañoon tey ñu reporter élection yi, reprendre le processus.
Et pourtant wax na ni loolu indil nañ ko ci taabalam, indil nañ ko ci taabalam ñu bañ.
Dama gëmu ma ne dama ne daf lay wax.
Imam, maa ngi ñëw, imam, maa ngi ñëw.
Chez nous loolu amu fa. Chez nous
Imam, maa ngi ñëw.
Waaye Pape,
loolu amu loolu amul.
Imam, please imam, jëlal note, jëlal note imam.
Pape, dama ne Pape, dama ne Ousmane Sonko tey ji bu sañoon processus bi moo Karim Wade, bu ñu sañoon ñu dëpp carte
Oui.
Loolu amul.
pour mu bokk.
Loolu amul, loolu amul.
Comment tu peux? Non, dañuy waxtaan wax.
Loolu amul, loolu amul.
Imam, bàyyi ko mu yeggali.
Non, loolu amul, loolu amul.
Loolu benn ñaar.
Waa, bàyyi ko.
Loolu amul ci Pastef.
Imam, please.
Non, loolu amul ci Pastef.
Waa, mais dégg, bàyyi ko mu yeggali. Moom li mu xalaat lay wax.
Loolu amul ci Pastef. Non, nit bu waxee lu nekkul da nga koy dagg, da nga koy wax ñu dégg.
Mais imam, soo ko waxee ni day mel ni kon am na.
Non, amul.
Waa, kon bàyyi mu yeggali kon.
Amul.
Waa, léegi dégg nañ la, bàyyi ko mu yeggali.
Amul kay, du am.
Waa, bàyyi ko.
Non, yooyu yéen yor débat yu demee nii rek, mais gis nga nit ki.
Mais bàyyi ko mu yeggali. Imam, gis-gisam lay wax.
Gis nga ñun Ousmane, li ñu alxuraan jàngal ak li ñu gëm moom
Imam, bàyyi ko mu wax li mu xalaat. Imam, waaye bàyyi, waa, bàyyi rek.
Dafoo yëfu alxuraan de.
mooy dëgg. Ah kañ? Si.
Yow li ngay def nii, c'est pas le comportement du Coran.
Bàyyi ko imam.
Si, si, si.
Imam, imam, imam,
Non, non, non. Alxuraan jub na jub boo xam ne boo ko waxee kenn du ci teg baat.
Waaw, mooy déglu ma, déglu, déedéet, du jub, loolu du
Te yow li ngay def nii jubul parce que yaa ngi may dagg.
imam, bàyyi, déedéet.
njàkk jub. Xam nga li jiitu wax ji nekkul dëgg. Moom ngay dagg effacé ko ne loolu amul.
Imam, maa lay xoolal. Imam, imam,
Ah, après nga effacé ko nga ne ma li nga wax amul.
Non, du après fi nga ko waxee daar daar nga koy waxee.
imam, imam.
Bàyyi
Ah, d'accord.
Waaw,
ko mu yeggale.
Waaw, maa ngi jégalu.
mais jëlal note rek parce que duñu avancer kon.
Ah waaw, maa ngi jégalu imam, maa ngi jégalu. Ndax dëgg yàlla maa ngi jégalu.
Duñu avancer. Djibril, daaneel ma dem ci Cheikh Oumar oui.
Non, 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 Pape, maa ngi doog a ñëw nag si sam li may ah déet ñëpp a fi wax.
Ah déet, waaw, demal, demal, waaw, yeggali loolu ma dem ci Cheikh Oumar.
Léegi nag Amadou Ba du seen morom, c'est leur maître. C'est leur maître.
Waaw, ci wàllu liggéey, ci wàllu liggéey.
Gis nga directeur mënul nekk directeur nga fekk naan ko da nga sàcc li nga randal teg ko. Wax boobu it du ay dëgg, ay kàcc la. Du dëgg. Man sama agent dina ma fekk ma taxaw ma naan ma da nga sàcc teg ko. Kii sañ na wax Racine Talla da nga sàcc teg ko wala benn sa directeur général des impôts et domaines dans l'administration sénégalaise buy sàcc sax doo ko xamal. Gis nga wax dafay rafet. Amadou Ba c'est son maître. Moo ma sa doon kilifaam. Gis nga tey jii candidat am point faible yi muy traîner ñëpp gis nañ ko. Nit boo xam ne sa CV benn ligne la, man sama CV quatre pages la.
Macha Allah, macha Allah,
Quatre pages la sama CV, yokkuma ci wàññiwuma ci mon frère. Dama am jaar-jaar dans l'administration sénégalaise.
macha Allah.
Mais tey jii gérer Sénégal sax dese na ma tuuti. Am na yeneen fonction yu ma war a occuper pour mën ko gérer. Parce que nag président duñ ko jox kuy jeex.
Koy wax moom mooy
Inspecteur des impôts mooy CV am point. May ma yeggali.
waay waay.
Moom mooy CV am. Donc amul jaar-jaar. Loolu nag moo indi. Loolu moo indi mu taxaw ne su ma nekkee président damay faagaagal franc CFA. Il n'a rien compris.
Dinaa ñëw ci yow, yaa ngi may anticiper ci le débat, débat économique bi ñu installé.
Parce qu'il n'est pas économiste. Waaw, donc c'est juste pour terminer, juste pour terminer, ndegam avion la ñuy jël un pilote bu jàng ba il est diplômé.
Oui oui,
Il est diplômé Diomaye. C'est un inspecteur des impôts. Il sort de l'ENA, je suis d'accord. Mais amul jaar-jaar.
d'accord, dinaa ñëw ci loolu ci profilage.
Pilote bi jàng école ba génn dañ koy boole kenn tuddee ko copilote pendant des années.
Oui, da nga boo wax ne pilote beeg Ousmane Sonko moom co-pilote la.
Mu def ay 1500 heures de vol ñu doog ko jox.
D'accord, d'accord.
Kon kay ñëw nga.
Masamaak réew 17 millions d'habitants.
Imam dina noté, dina ñëw.
Dama ne donc ñoom ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm.
Oui, d'accord,
Amadou Ba seen kilifa la, seen maître la, moo leen jàngal.
d'accord. Alors
Léegi nag bu dee Amadou Ba sàcc la ba am xaalis, ñoom it ay sàcc lañu parce que dañu am xaalis. C'est aussi simple que ça.
oui, Cheikh Oumar Talla.
Maintenant jàpp naa ne campagne bi nag mën na
Waaw,
Waa, arrêté
siggil,
déedéet, xaaral,
nag ma
mën na
maa ngi
may keneen nag
fa laay daanelee campagne bi sëñ bi yow du yow yaay.
ñëw, xaaral Jibril, Jibril, maa ngi ñëw. Waaw, Jibril, xaaral,
Non, c'est pas possible. Man non, non, yi débat
Jibril, xaaral
Maa ngi daaneel fii.
man xaw ma ko quoi.
waaw.
Jàpp naa ne campagne bi am na solo lool.
Oui,
Bés yi bëriwul. Waruñu indil Sénégalais yi ay dàgg sante ak saaga ak di sos.
Ah, vraiment.
Nañu indil Sénégalais yi programme.
ay idée, d'accord.
Loolu moo am solo.
Oui, Cheikh Oumar.
Waaw, xam naa koor gee ma jàpp. Man nag nëbbu ma ko, damaa ragal koor nag. Xam nga koor gi wax ju bëri ji du mën a ànd. Benn benn rek du dëgg. Voilà, c'est à.